Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Waaw, man la seen frère Momo, doomu dëkk bi, di leen nuyu ñi nekk en ligne, di nuyu diaspora bi, di nuyu fépp foo xam ni sénégalais boo xam ni jàpp na ni buumu jaam war na dog rek, ñu ngi la fay fekk di la jox suñu loxo quoi. Voilà, li may wax nag bi ci njëkk mooy manifestation bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi woote nañ ko mercredi. Ma bëgg fu waay mën a nekk mu ñëw, fu waay mën a nekk rek na ñëw, ndax ñoom defe naa ni bëgguñu réew mi tàkk, ñu nit bëgguñu réew mi tàkk. Mais dafa am loo xam ne ñun buñ ko seddalee lu ndaw lu ndaw rek, ñoom dañ ciy profité, duñ ñu may dara. Tey ñun bu ñu toogee jàpp suñu njàmbur, ñoom ci li ñu nekk la ñuy nekk. Léegi nag ñoom dañuy toog di xool naan ba xam ñii lii ñu bëgg def dinañ ko réussir wala duñ ko réussir. Nanu ñëw massivement def manifestation pacifique ba pare toog fa nag. Xam nga, ñëw manifestation rek, bu ngoonee nga ñibbi, dafa yomb, ndax ñun Sénégal bëgg nañu xeex quoi, bëgg nañu xeex, mën nañu xeex, mais ni ñuy xeexee moo baaxul. Et soo déggee nag man ni ñi ñuy xeexee moo baaxul, dañuy song benn mbir, duñ ci am ndam sax, après demaat ci beneen mbir quoi. Léegi nag bu fekkee dañ ko defee noonu, ñoom duñu jël suñuy wax ak suñuy jëf en considération, parce que xam nañ ni Sénégal mbamb du fi weesu weer. Léegi nag, en commençant ci leader yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ni dañoo pare pour Yewwi Askan Wi, ñun bëgg nañ yeewee. Yaa ngi dégg? Léegi nag yéen ñu mën a yeewi, ni ngeen ñu mën a yeewee mooy comme woote ngeen ba ñun ñu pare. Village yi, gars yi, ku nekk ngi waaj. Waa Espagne, Barcelone, ña ngay waaj ñoom it pour def sa manifestation. Amérique, ñoom Ousmane Tounkara, Ousmane mu ngi ko fay organiser. Sénégal, fépp fu Sénégal nekk rek yaa ngi organiser manifestation pour la libération. Ma bëgg nag bu kenn bàyyi feek amuñ ci ndam. Sénégal, place de l'Obélisque, buñ fa demee nañu def suñu manifestation pacifique, mais nag buñ ko yemale le 8 rek, mu jeex le 8 ñu ñibbi. Même leader yi bu ñu ñibbee, ñun nan fa toog xool. Ñun feek taaluñu réew mi, ñoom duñu taal réew mi, ndax ñoom defe naa ni bëgguñu réew mi tàkk. Donc ñun bu ñuy def suñu manifestation pacifique, amuñu droit sànni fa lacrymogène, ndax buñ fa sànnee benn lacrymogène mooy taal nañ réew mi. Ta xool lu raw li amoon mars, ragal naa mu amaat quoi. Donc defe naa ñoom dinañ moytu loolu quoi, dinañu bàyyi ñu def suñu manifestation, wane suñu mécontentement. Am naa yaakaar ni yuuxu du jib, bal du tàkk, ndax defe naa ni ñoom seen junniy xel xalaatuñu fekk ñu l'Obélisque naan dañ fay taal lacrymogène, ndax bu ñu fa taalee lacrymogène, ñoom ñoo taal réew mi. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Donc nag ñoom dofuñu ba fay taal lacrymogène. Léegi nag comme ñun ñoo moom vent bi, ñun ñoo barke Alxuraanul Karim, ñun ñoo appoo vent. Manifestation bi, ngir Yàlla ak Yonent bi, gars yi, damay ñaan te Yàlla tax, commencé ko ci leader yi. Vidéo bi nañ ko partagé mu dem ci leader yi yëpp. May ñaan manifestation bi te Yàlla tax, bu mu yem mercredi kese, nañ ko manifester, di ko manifester ba àdduna yëpp xam ni lii xew Sénégal, benn Sénégalais d'accorduñ ci. Ndax boo xoolee yeneen dëkk yi, li tax ñoom seen manifestation di réussir, ñoom dañuy manifester ba keroog ñuy am la ñu bëgg. Mais ñun dañuy manifester benn jour wala benn heure, après dem ñibbi quoi. Léegi nag boo ko defee genre Macky Sall yi, xoolal, dañuy continuer nekk ci liñ nekk. Mais bu ñuy gis journalistes yi, du ñu am lu ñu à la une lu dul manifestation bi, du ñu am lu ñu à la une lu dul manifestation bi. Médias occidentaux yi ñëw, ñu xam ne Sénégal forfaiture bii Macky Sall bëgg ñu teg du jàll, Sénégalais yi bañ nañ, ñoom dinañ reculer, dinañ reculer par A ou par B. Te nag ñun ñoo leen mën a reculer loo. Nañ leen di reculer loo mooy manifestation bi te Yàlla tax. Déthié Fall, Ousmane Sonko, Barth, Guy, Ahmed Aïdara, ngir Yàlla ak Yonent bi, Khalifa Ababacar Sall, marche bi te Yàlla rek tax, bu mu yem benn fan, parce que bis bu yemee benn fan, barki Yonent Yàlla Momadou, ñii li ñu bëgg dinañ ko def. May ñaan rek manifestation bu mu yem benn fan, nañ ko manifester 20 jours, nañ ko manifester 20 jours, àdduna yépp xam ni Sénégal kontaanuñu. Voilà, ndax ñoom tey boo xoolee Li ñu bëgg ñoom lii nii dina leen jaral, maanaam bañ Ousmane Sonko dem élection. Wallahi jaral na leen ñu yàq seen liste pour bañ Ousmane Sonko dem, ndax ñoom amuñu problème ak kenn. Ñoom mel lañ bëgg a dem élection. Xuusmaa ñàpp yi, parti xuusmaa ñàpp yi, parti xuusmaa ñàpp yi dañ bëgg a dem élection quoi. Yow, élection dina am Sénégal, leader ci opposition bi nekk seen papa ñoom ñëpp muy Ousmane Sonko. Xool ñu ne ko doo dem élection quoi. Ñun sax, man de, wallahi azim, barke alxuraanu kare, Ousmane Sonko mais mairie Ziguinchor laa ko gën a bëgg sax que ay député, parce que boo nekkee député ak nga nekk maire, pour man moom moo ci ngay gën a mën a liggéeyal dëkk bi sax que nga nekk député quoi. Mais nag forfaiture bi dañuy bañ. Gis nga, opposition bi, il faut yéen ngeen ànd, bokk ndey bokk baay ba pare. Bu fekkee lii ngeen di woote dëgg la, ndax tey manifeste kii bi, parrainage bi waru woon jàll. Macky Sall, CEDEAO mënu koo jox délai ci 3 mois pour mu dindi parrainage. Macky Sall bañ ni du ko dindi. Yaa ngi dégg? Léegi opposition beeg ñëpp toog di seetaan. Tey boo xoolee ñu doon marche pour bañ parrainage bi, activistes yi la. Amul benn parti politique bu taxaw. Ci télé rek lañ nekk, télé yi la ñu nekk di wax naan parrainage bi waaw nii, CEDEAO daf ko bañ, CEDEAO daf ko bañ. Amul kenn ku génn marche ku dul activiste yi. Waa Nitu Dëgg ñoo lànk ak waa FRAPP biñ leen di jàpp, di leen dugal ci fourgon, seen camion fourgonnette yi, di leen sànni ci àll bi. Ana boobu opposition fan lañ nekkoon? Ñoom rek ñoo ko xeex. Malheureusement nag ñu wéetoon ci xeex bi. Tey ñu dem ba gis nga li ñu doon bañ am na. Léegi nag nañu boole suñu doole. Lay amatul, lay amatul. Nañu boole suñu doole. Waxuma nag ñi nga xamante ne ay opposants lañ nekk ci biir opposition bi, yaakaar nañ ni bu Yewwi Askan Wi demul, ñoom ñooy am député yi, mais loolu dañuy nax seen bopp. Nanu ñëw ñu bokk xeex bi. Mercredi na Sénégal, àdduna yëpp yëngu. Foofu la affaire bi toll quoi. Te buñ ko manifester ci benn fan te Yàlla tax, benn fan fajul dara. Yàgg nañ fi manifester benn fan te gis nañ ni dara fajowu fi, dara changé wu fi. Nañ ko manifester fii ak un mois, bu ko laajee ñu def ko ba keroog li ñii di dellu si, di dellu ginnaaw ci décision bii ñu jël. Parce que nag dem élection sans Ousmane Sonko mi ngi mel ne nga togg añ fàtte xorom si. Barki yonent bi, ci ku dul lekk xorom. Voilà, Ousmane Sonko mënul ñàkk bañ a dem élection. Loolu c'est impensable. Dañ ko ragal. Lii ñuy def nii yëpp, seen layam layam ji yëpp tapet ko la. Dañ ko ragal. Bu génnee day yóbbu seen fiti, moo waral lii. Beneen bi ki des, gis nañ Conseil constitutionnel, recours yi nga xamante ni gars yi dugaloon nañ ko fa, ñoom ñu rejeté ko quoi. Abdou Diouf defoon na lu mel nii, jël ministre de l'Intérieur dénk ko élection. Ablaye Wade defoon na ko. Macky Sall di ko kaas naan ministre de l'Intérieur chargé wu pour organiser ay élection. Bu ñu ñëwee, gis nga dafa jël Antoine Diome def ko muy organiser ay élection. Est-ce que loolu yoon la? Te yow dañu wax ni Conseil constitutionnel dafa am limite. Seen limite mooy du ñu contrôler le gouvernement, du ñu contrôler président de la République. Kon tey bu Antoine Diome jëlee benn arrêté yóbbu fa, ñee ñoo koy contrôler? Ñi nga xam duñ contrôler gouvernement, ñoom ñoo koy contrôler. Donc ñun ñëpp waroon nañoo xam ni ba Antoine Diome defee arrêté bi, ñee ci la ñuy sukkandiku. Kenn mënu ci dara, parce que ñoom seen limite nguur, seen limite dafa bokk ci duñu contrôler gouvernement quoi. Donc lii bettul kenn, mais dañ ni jaay doole bi dafa jeex. Conseil constitutionnel, bu fekkee ne dañ leen di fay suñu xaalis te ñun mënuñoo defal li ñu bëgg, dañ fiy jóg. Sept sages la mooy sept sages. Gis nga, il faut ñu bàyyi naxante bi, il faut ñu bàyyi yenn poste yi, xam nga, ñu koy politiquer. Loolu mooy dëgg. Te ma leen di wax ni Macky Sall ak lu ko waay mën a jàppale ci àdduna, ak muy magistrat, muy procureur, muy ministre de l'Intérieur, muy kum mën a doon ci àdduna. Administration bu muusul xam ne Macky Sall 2024 dafay dem rek, defal lu la neex. Mais jàpp leen ni casquette yi di wadd benn par benn yëpp, 2024 moo leen fi dese. Jàpp leen ni Ousmane Sonko, bis bu nekkee président Sénégal, dina ko def comme ni Nelson Mandela doon def. Ndax bëgg ngeen ay militaires yu bon, gars yi ne déedéet, ñu ànd faxas. Bëgg ngeen ay ministres yu bon, déedéet, ñu ànd faxas. Bëgg ngeen ay magistrats yu bon, gars yi déedéet, ñu faxas. Yéen ñëpp, incha Allahu rabi, jàpp leen ni seen nguur 2024 la yem. Képp koo xam ne dañ la fal te defoo li nga war a def, wóor na Alxuraanu Karim, sa Yàlla lim ñu may, 2024 la ko Sénégal di commencé jariñoo. Donc nag yéen du leen fi fekk, parce que day fekk ngeen dem seen yoon. Ma leen di woo ci ngeen respecté Sénégalais yi. Bu ngeen amee tuuti lecture, di ngeen xam ni Sénégal, li ëpp ci Sénégalais yi ànduñu ak Macky Sall, ndax dafa yàq suñu dëkk. Ñun nag, li tax ñuy sonn di wax du dara lu dul depuis 1960 ba léegi benn politique moo fi am, muy ñi nekkoon ci Senghor ñoo nekk ci Abdou Diouf, ñoo nekk ci Ablaye Wade, tey ñoom ñoo nekkaat ci Macky Sall. Mel ni réew mi amul ñoo xam ne jàngi nañ ba mokkal pour ñëw diriger. Ngeen toog téye suñu alal di ko sàcc. Ay géwélu Macky Sall ñu leen di sàcc ay 800 millions. Fan lañ jëlee xaalis boobu? Mamour Diallo ay 94 milliards. Imagine benn nit, Aline Sall ñu koy tudd ci 6000 milliards. Imagine xaalis bi nga xamante ne moom lañ waroon jël defaree ko réew mi, ay nit sàcc ko quoi. Te moom dafa toogoon mu ne patrie avant parti. Bi mu ñëwee, loolu lépp nax saay. Tey jii nii, ku ne xam na ni Macky Sall bi muy door a nekk 2012 fii, amul ku mu audité wul. Dafa dem ba borom alal yi sax nangu ñoo investir, ndax dañ doon ragal mu audité leen. Ana loolu tey? Ñi nga xamante ne ñooy ay ministre am, ñooy ay député, ci ay milliards kese lañ leen di dégg. Après yéen ngeen bëgg a jàpp ñu def ñu ay dof quoi. Yéen da ngeen ñoo naxa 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 nax ba ñu muus ñun. Loolu day continuer ba kañ? Mais nan lañ mën a nekkee suñu dëkk ba pare bëgg fi mel ni étranger? Actuellement Sénégal, barki mu Alxuraanu Karim, ñun fi lañu dëkk, mais dañoo mel ni ay étranger. Loolu laal seer na. Sénégalais yi mënuñoo jënd dara. Imagine léegi ñiy loué sax, ñiy loué ay avance 3 4 mois lañ leen di laaj. Courtier yi nga xam ne amuñu liggéey ñoo ciy laxas jaan. Loolu day continuer ba kañ? Dañu dégg la suñu dëkk. Instant yi talooñu ma nga Russie di lijjanti Poutine, te yow wóoru ko ba xam ñun dinañ am xar wala duñu am xar. Tey Assimi Goïta, Assimi moo gën a jege Poutine, mu romb fi Assimi dem ba ci Poutine. Yow Poutine da nga war a mel ni moom. Macky, da nga war a mel ni Poutine, gëm sa bopp, gëm sa réew. Russie amul góor jigéen. Yow biñ la waxee da nga ne suñu dëkk pareeguñu. Tey yow la ban leçon de morale nga war a jox Poutine? Ban ma mënuma d'accord Sénégal di exporter ceeb 2 millions de tonnes, di bay 1 million de tonnes. Ndeysaan, tey maa ngi gis benn Mbàkke lii. Waaw, après naa jël numéro de. Tey maa ngi gis ndeysaan benn paa bu bay soble bu bari, am fu mu ko exposé. Soble baa nga yàqu. Wóor na Yàlla, ndax li ñuy exporté ci soble, jël Chinois yi jox leen dëkk bi, ñu fi bay pomme de terre, ñu fi bay soble. Ñoom nangu ñoo jàppale suñu baykat yi. Ñun lii la ñuy xeex. Yaa ngi dégg? Ñun dañoo bëgg tey jii nii suñu phosphate. Dem leen ci internet bi ngeen xool ban dëkk moo ëpp lu muy lu mu am phosphate ci àdduna bi. Dem leen xool ci dëkk boo xam ne Sénégal dañ laa wax ni la mooy 25e pays bu gën a pauvre ci àdduna bi. Léegi yow dem leen xool phosphate bi. Sénégal mooy numéro 1 exportation phosphate. Sénégal moo ëpp phosphate ci àdduna bi. Lan la ñu jariñ? Lan? Tey boo jógee foofu noonu, kan mooy toog ba si yàgg rek ni magasin bële de ñu ngi fiy jaay or boo xamante ni Sabodala lay jógee? Amul Sénégal. Tey jaaykatu or yi ñu bëgg or, nga dem Dubaï wala nga dem ay Turquie, ci dëkk yooyu noonu pour mën a am or. Sunu or bi ñu koy exporté, xam nga, di yóbbu. Loolu day continuer ba kañ? Nga jógee foofu léegi ñu amaat benn signature boo xam ne def nañ ko ci zircon bi.
Léegi ñu ne zircon bi, état français yi ñooy contrôler 90 % yi. Suñu biir dëkk ñun, état Sénégal di contrôler 10 % yi. Loolu ba kañ? Léegi Auchan, waxuma la sax France, mais xanaa benn nit ko am alal rek, benn nit ko am alal rek war na mën a teg Auchan. Sunu géej tey, boo demee Caaroy géej, dafa nekk ci ay bateau, ay gaal yu fa gaare, yoo xam ne bu ñu demee géej dootuñu fa fekk benn jën. Heure bi la ñuy tëmb, 18 heures ba 6 heures du matin, duñu indi dara parce que géej gi jaay nañ ko. Tey bu fekkoon ni sax dañoo jël géej gi jaay ko ci benn anam, muy ñoom ñu am ay kii, ay gaal, ñun ñu am ay gaal. Tey jii nii TER bi mu ngi nii, li muy liggéey, fan la koy versé? Du état Sénégal la koy versé? Dakar Dem Dikk, état Sénégal lay versé. Waaye léegi lan moo tax mënuñoo am ay gaal yoo xamante ni dina napp, ay gaal yi comme gaal yi nga xamante ni européen am nañ ko? Lan moo tax ñun amuñu ko? Parce que dañu cuune, dañu cuune. Bërki démb rek, xaw ma démb, yéen a ngi seetaan match équipe nationale Sénégal, pelouse bi nga yàqu, te nee nañ entretien bi, def entretien bi rek 800 millions la. Ñoom mënuñu ci pelouse boo xamante ni 210 minutes lañ ci joué ñaari match, 90 minutes ak 120 minutes. Tey pelouse baa ngir yàqu, te nee nañ stade def nañ ci 156 milliards, pelouse bi entretien bi 800 millions la. Mënuñu ba pare nee duñu bàyyi quoi. Léegi nag ku sëgg gisoo li ngay seet, nanguwoo siggi. Jeunesse bu conscient bi ñoo lay wax nga siggi. Actuellement foofu la ñu toll pour siggiloo leen. Même tey jii nii, même bu dul Ousmane Sonko sax, projet Pastef bii, keneen ku ko porté ku dul Ousmane Sonko, man maa ngi livre bi, projet bi, keneen ku ko porté ku dul Ousmane Sonko, ñun ñëpp dañu war a dem ci moom. Ousmane Sonko soxlañu ko sax ay député. Xam nga fa lañ ko soxla? Mu yor signature bi, signature président, xoolal, mu yor ko. Lépp loo xam ne war nañ koo signé, moom mu signé ko. Lépp loo xam ne war nañ ko renégocier, mu jël ko, ñu renégocier waat ko. Parce que imagine suñu zircon, ñoom tubaab bi ñooy contrôler 90 % yi suñu biir dëkk. TER bi waxoon nañ 2035 lañ koy moom. Kii bi, autant pour moi, autoroute à péage Ila Touba, waxoon nañ 2035 lañ koy moom, léegi yóbbu nañ ko ba 2044. Suñu biir dëkk ñu nekk fi mel ni ay étranger. Léegi loolu ba kañ? Loolu day continuer ba kañ? Lii moo tax ñuy xeex de, lii moo tax ñuy xeex. Te ñun xam nañ ni ñoom fii ak Macky Sall mu ngi fi, dañuy gundaandaat di ndaat saay di sàcc alal réew mi. Mais xam nañ ni lépp lu ñu mën a sàcc, 2024 moom sàcc day jeex. Tey après Ousmane Sonko, keneen ku mel ni Ousmane Sonko mooy ñëwaat. Sénégal 2024 lay jaare baax ba faw. Loolu nag li ñu ko mën a may mooy Macky Sall bañ a am majorité Assemblée nationale ci législative yi ñu jëm. Barki Alxuraanu Karim, bu amee majorité assemblée, dina imposer ni ngi troisième mandat, ndax nee na après kii lay wax, après législatif yi lay wax. Lan lay wax? Moom dafa am lu mu wax, li mu waroon wax, wax na ko depuis 2012. Tey gars yi, xool leen ndax Macky Sall ak gouvernement bëgg nañ dëkk bi. Ñu def ci benn analyse bu ndaw rek. Tey ñi ngi naan dund bi dafa seer, dëkk bi metti. Dangaa gis benn ministre jooy dëkk bi metti, benn député jooy dëkk bi metti, wala moom ci boppam mu jooy dëkk bi metti? Tey bu fekkoon ni bëgg na réew mi comme ni nga xam ne noonu la koy waxee, est-ce que du renoncer li nga xam ne mooy caisse noire 9 milliards? Ñun ñi ngi jooy problème, yow nga ni bëgg nga dëkk. Ousmane Sonko bi ñu ko falee barki démb, salaire u maire 900 000, lu mu wax? Delloo naa ko ci mairie bi, du ma ko jël. Ki la dig reer añ, bu la nee xaaral reer, da nga ko war a gëm bu fekkee ne nit nga. Tey bu fekkoon ni moom imposé na ci gouvernement bi, ndax dafa waxoon ni 25 ministres lay def, mi ngi ci 44 ministres ak ay ministres conseil yoo xam ne mënoo leen sax compter, amuñu bureau fenn, ñu leen di fay, di leen jox oto, di leen jox ay gasoil, ci ñoo xam ne bu ñu gisee Macky Sall, bala ñu ko gisaa at bi dafa dee. Tey bu fekkee ñi bëgg nañu réew mi, kenn ku ci ne ministre bu ne ngay fay ko 3 millions, est-ce que jotul kenn ku ci ne 44 ministres yi, kenn ku ne jël sa benn 1 million 500 sax, wala sa benn 2 millions, ni kat sama salaire jëlaat naa 2 millions yi dugal ko ci biir réew mi, ndax dëkk dafa metti? Moom caisse noire am mu jël ko, renoncé ko ba dëkk bi relancé wu waat. Après kenn ku ne mën a delluwaat jël sa salaire. Mais ay ministre conseil yoo xamante ni seen salaire ay millions la, ay gasoil, ah ñii essence, amul kenn koo xamante ni am nga xolu renoncé.
Dëkk bi li muy metti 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 metti, sëñ bi, ñun ñoo ko yëg, ñun baadoola yi, ñoom duñ ko yëg. Barki dem maa ngi seetaan émission kii jàkkaarloo bi, maa ngi dégg Bouba Ndour, ay ree sax daf maa jàpp, ay ree daf ma jàpp quoi. Muy wane ni dëkk bi toujours rek borom alal yi ñoom xalaatuñ sax ñun di consommer local quoi. Ndax boo déggee moom ni mu waxee ba Charles sax di ko ci Charles di ko jéem, Charles ci boppam, Charles Faye moo ko doon jéem a, moo doon jéem a wañaar loxo bi di ko imposer su li nga xamante ni moom la ñuy liggéey, moom la ñu war a consommer ci dëkk bi. Charles moo ko doon imposer, moo ko Fou Malade yépp ñoo bokk même position. Bouba Ndour naan buñ fi commencé liggéey loo xamante ni ci dëkk bi, buñ fi commencé consommer loo xamante ni ci dëkk bi lañ koy defaree, non man moom xam nga du yàgg sax damay feebar nga dee. Xam nga mu leeral ni kon ñii ñoom waxuñu sax ci waxi consommer local, te loolu dafay am. Tey boo xoolee ay Rwanda, xool dem la ngeen xool guerre Rwanda bi. Rwanda 1994 la ñu commencé stable ba 2022 bi. Tey xoolee Rwanda fi mu toll, développement rapide yooyu noonu, foofu la Macky Sall ak président africain yi war a teg seen bët. Développement rapide actuellement foofu la ñu toll, mais ñoom li ñu mën mooy sàcc alalu réew mi, yaa ngi dégg, jaay ressource réew mi, loolu la ñu mën. Mais Sénégal li ñu Yàlla may, li ñu Yàlla may, il faut gars yi xam ko. Yàlla desee le tour Sénégal lu toll ni tarafatal ay ni. Am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ or, am nañ zircon, am nañ phosphate, am nañ naaj. 3000 heures de soleil par at, 3000 la ñu am. France rek ñoo leen ëpp naaj, ndax ñoom 2800 heures la ñu am, ñun am nañ 3000 heures de soleil par at. Afrique li ñu Yàlla may moo bari. Heure bi war na fekk suñu kër yi nii kenn duy fay courant, solaire la ñuy utiliser, solaire la ñuy utiliser. Après loolu ñu ne ñun waruñu ko xeex quoi. Tey man mënuma gëm ku bëgg Nelson Mandela, bëgg Patrice Lumumba, bëgg Martin Luther King, bëgg Sankara, après mënoo bëgg Ousmane Sonko. Nga xam ne kon jëmmi Ousmane Sonko ci boppam moo leen di déranger. Tey ñii ma fi lim ñëpp ñoo bokk même combat bu ñu doon xeex. Mandela kii Thomas Sankara bi mu deewee vélo lañ ko doonee, vélo. Te man biir na ma ne Ousmane Sonko bu génnee àdduna yàlla na yéex, këram benn këram gi lañ koy donne, ndax waxoon na leen ni képp ku gis ci man beneen kër bu bokkut ak kër gi na nga génne. Ba tey mënuñoo génne. Donc fan la ñu jëm? Il est temps nag ñun jeunesse bi ñu gën a conscient, gën a jàpp, gën a moytu gars yi nga xam ne ñoo ñuy manipuler. Nañu gën a moytu gars yi nga xam ne ñoo ñuy manipuler. Gis nga dëkk, barki yonent Yàlla Muhammadu, bu tàkkul du baax. Lu mel ni midi laay wax, lu mel ni midi laay wax. Waxuma nañu taal réew mi, mais xool leen réew yi nga xam ne dañoo tàkkoon yëpp, tey dañoo pare pour avancer, te ñu ngi avancer. Mali, lu ñu doon wax ci Mali, mais Mali lii mu réussir, ñun mënuñu ko réussir. Bërki démb dañ doon wax fii naan Mali lii mënuñu ko résister fii ak 2 semaines. Le 10 janvier ba léegi Mali mi ngi koy réussir. La moo tax mënuñoo dàq tubaab bi? Suñu xaaju budget dëkk la fi tubaab bi def chiffre d'affaires. Ban entreprise sénégalais moo nekk France di contrôler ay entreprise foofu à 90%? Ñun ñu bëgg a nekk jaam, nekk jaam, nekk jaam ba kañ? Loolu kañ lay jeex? Léegi nag ñun ñoo leen di imposer pour loolu jeex tàkk, te incha allahu rabbi day jeex. Bu ñu leen ko imposé wul, ndax ñoom amuñu fit. Xam na la ñuy def? Moo wax leen ko tey, dina ñëw sonde benn affaire rek, après xool su jàllee ñu bàyyi, bu jàllul ñu reculer. Am na benn moment boo xamante ni 3 mois ci ginnaaw ba Macky Sall ne wàññi nañ ceeb bi 100, diwlin bi 100, xaw ma lan ak lan ak lan. Moment boobu réaction yi gars yi def ci internet bi moo tax moo ko reculer loo, parce que ñoom bugguñu gars yi di xam ni sénégalais yi xam nga ñi ngi manifester. Loolu bugguñu ko. Dañuy am lu fit, mais amuñu fit. Ñun ñoo leen ëpp fuuf. Politiciens yi Sénégal bariwuñ ba pare bëgg a monopoliser réew mi. Loolu lañ ñu dootu fi am, jeex na tàkk. Bu ku bëgg nag ñu yeew la jàmm, nangul ñu yeew la jàmm. Mais man moomoo Nit dootuma yeewu jaam ci àdduna. Tey boo jógee foofu nga ñëw ci santé, dàq nañ Diouf Sarr. Léegi nee na un mois la may ku bees ki Xemes pour moo ko jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci santé. Mais loolu ñëpp xam nañ ko. Dem leen Google, yéen ñi seetaan, dem leen Google ngeen xool ñaata médecin ñoo nekk en chômage. Entrée, ñaata médecin ñoo nekk en chômage? Xoolal, dañ lay wax ni la 600 médecins ñi ngi en chômage ak 2500 sages-femmes. Ñu ne la hôpital bu toll ni hôpitalu Touba, waxoon naa ko sama benn vidéo, 40 milliards moo koy tabax. Léegi yow, 40 milliards pour nga am hôpital bu toll ni hôpital Touba ci 14 régions yi, xaalis bi mi ngi toll ci 460 milliards. État Sénégal mën na lijjanti kat ni mu def ba lijjanti 1000 milliards, def ko ci benn terre boo xamante ni 36 kilomètres la, 14 gares. Ni mu def ba lijjanti 1000 milliards yi, munu koo def ba lijjanti 460 milliards pour 14 régions yi nekk Sénégal yëpp am hôpital bu toll ni hôpital Touba bi, ba nga xam ni 600 médecins yi nekk en chômage ak 2500 sages-femmes yi dinañ mën a liggéey. Est-ce que jaroon na ngay may Xemes ay un mois? La fa nekk ñoom xam nañ ko. Santé la kenn warta politique. Tey boo xoolee, 44 ministres moo nekk Sénégal, te ñeenti ministre rek ñoo ci am problème, muy éducation, muy santé, muy sécurité ak ministre bi yor wàllu dund bi, muy sunu joolaa bi xaw ma jaata. Kon dalay leer ni dëkk pour mu développer, il faut éducation, il faut santé, il faut sécurité, il faut dund bi. Te 44 ministres ñoo nekk Sénégal. Léegi yeneen 40 ministres yi, lan mooy seen liggéey? Lan? Sénégalais yu bari xamuñu leen, Sénégalais yu bari xamuñu leen. Damaa dem Tchad, maa ngi woon 500 kilomètres de N'Djamena ci éducation yi, pour nga xam ni jàng bu doxul réew du dox. Tey mënuma d'accord nga ni jàng moo yor réew, dugal ko ci bopp xale yi depuis ñuy nekk primaire, jàng moo yor réew, jàng moo yor réew, ba booy xam ni jàng moo yor réew, bu ñu jàngul réew moomu day dellu ginnaaw. Ñu jël seen carrière def ko ci jàng pendant 25 ans, nga koy jàng, nga pare amoo loo liggéey ci dëkk bi, ba pare nawloo wuñ la. Tey personnel yi nga xamante ni mooy yóbbu yenn gars yi ci yenn service yi, état warta mën a teg personnel boo xamante ni mooy yóbbu étudiants yi. Dama doon wax ak benn étudiante, mu ne ma tey di jàngiwu ma ndax aw ma paas, te Kër Massar la dëkk. Imagine Kër Massar ak université Cheikh Anta Diop, mu ne amul paas bu ko yóbbu mu jàng, nga xam 100 sax mën na koo yóbbu indi ko. Mais lan moo tax mënuñu am ay, bu fekkee ne jàng bi soxal na leen, ay bus yoo xamante ni day nekk bus de service di yóbbu élèves yi? Bi ma demee Tchad, Mundu, dëkk bi ma nekkoon Mundu, 500 kilomètres de N'Djamena la, 4 avions nga jël pour nga dem fa, da nga def 12 heures de vol. Te Afrique fii la bokk. Dëkk boo xam ni, ñu baal ma ci wax ji, Tchadien yi, parce que am na ay copains tchadiens yu nekk fii, ñoom xam nañ Mundu, laaj leen université, am na ay Tchadiens yoo fa nekk, laaj leen ndax lii may wax dëgg la wala du dëgg. Mundu ay criquet la ñuy lekk, ay criquet, ay njugub, barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ay bul ceeb boo xam ni dañ koo jël wal ko ba mu mokk, ñu def ko comme ça suñu saraxu nàkk yi noonu lay mel, ñu defar benn sauce boo xam ne ndox lay nekk ak kilmaseeg yooyu noonu pour ñu mën koo lekk. Dëkk boo xam ni moo gën a reculé ci àdduna bi, te noonu lañ fonkee seen étudiants yi. Chaque 4h30 la bus yi di yeewu, bus service yi di wër ci dëkk bi, di jël étudiants yi di leen yóbbu ñuy jàngi. État Sénégal mënul loolu. État Sénégal, ma ni ndax université Cheikh Anta Diop mënu fay teg ay bus yoo xamante ni ay G. Tey bu amee 10 bus, 10 bus rek laa wax de. Xoolal Dakar mën na gérer loolu. Nga dem université Ndar mu am fa 10 bus, mën na gérer loolu. Nga xam ne ñiy jàngi dootuñu am problème mu paas. Mais toujours rek li ma wax mooy ñëwaat, mooy ñoom mënuñu ba pare te nanguñu bàyyi. Tey nga jógee foofu Nga ne deuxième compétence bi nga xamante ni bokk na ci développé dëkk mooy santé. Covid bi, ana 1000 milliards yi? Budget santé 235 milliards la. Nga boole ci Institut Pasteur, lu mat at kuy tukki 50 000 test Covid. Police bu ñu la jàppee couvre-feu 6000 ngay fay. Boo takkul masque ci oto yu jàpp la, 3000 ngay fay lu mat at. Léegi ana xaalis yooyu? Te pourtant ki nga xamante ni moo fi nekkoon muy Awa Marie Coll Seck, bi ñu koy dàq, ñëpp xam nañ ni liggéeykat la, médecin chercheur, ñëpp xam ni kàngam la. Ndax moment bi nga xam ne ñu ngi koy dàq 2017, moment boobu la jël meilleur ministre au sommet mondial. Dafa am ay poste yoo xam ne kenn waru koo politiquer, mooy lu ci mel ni jàng, lu ci mel ni santé. Poste yooyu kenn waru koo politique. Te pourtant même bu fekkoon ni respecté nañ yii poste ma wax, Sénégalais dinañ ci teg seen bët. Imagine Algérie, boo fa demee sa carnet nga yóbbu faju ñibbi, état moo ko géré. Algérie bii état moo ko géré. Man dem naa fa, da ngay ñëw indi sa carnet faju dem. Couverture maladie universelle muy CMU, Macky Sall mi ngi ko copier ci États-Unis. Bu États-Unis bi de moom amul problème, mais man musuma gis Pikine, ville bi nga xam ne moo gën a populaire ci Sénégal, musuma gis koo xamante ni moo fi géré CMU. Doxul sax fii Pikine, musuma gis ku faju ni CMU laa fajoo. Man gisuma ko Pikine muy santé. Nga ñëw ci troisième position bi nga xamante ni, troisième compétence bi nga xamante ni mooy développer dëkk, muy sécurité. Nit ñi dañ leen di fekk léegi ba seen biir kër yi di leen rey, te ñoom am nañ sécurité bu doy sëkk, kenn du leen laal, seen bopp rek moo leen ñor. Lii la ñuy xeex mu jug fi. Nga ñëw ci quatrième compétence bi muy dund bi. Yenn dëkk yëpp ñu ngi ñu rawee ci bëgg a lekk-lekk, bëgg a naan naan. Dëkk yi loolu la ñu rawee. Tey boo demee Maroc, Mauritanie bii rek boo fa demee, même Gambie rek boo fa demee, boo bëggee lekk lekk, boo bëggee naan naan. Saako ceeb parfumé bu doon jar 15 000, ñu yóbbu ko ba 22 000. May xeex loolu nga may saaga. Lii la ñuy xeex pour mu jug fi. Lii la ñuy xeex pour mu jug fi. Ba pare dàq français yi. Xam nga ñu ngi naan suñu dëkk mënta développé, mënta développé, ndax dañ ñoo yàgg nax ci lu mel noonu. Réew mi mënul développé ndax ñëpp a yem. Ñëpp bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Ousmane Sonko seen papa la. Képp kuy politique Sénégal, Ousmane mooy sa papa. Ndax xam la moo tax deux mille mi ma xool 1960 ba 2022, muy 62 ans lii mu imposé, amul benn politicien bu ko mës a imposé Sénégal. Tey moo fi numéro un. Képp kuy politique Sénégal mooy sa papa, ndax kenn amul ci di delloo Macky Sall jëm ku dul moom. Moom rek moo fi mës a réussir. Tubaab bi ñëpp di ko waxtaan. Yow mais da ngaa bëgg a liggéey, moom mu lay teg ci code pour nga liggéey, nga bëgg ko def ennemi, yàq deram. Tey anam gis nga bant bi war a nekk penc, lawbe di ko gis ba koy gor. Ousmane Sonko bu ñu rëccee, addunay Sénégal moom nii lay tukkee, barke alxuraanu karim. Ndax après kenn dootul am courage di xeex lii nga xamante ne Ousmane Sonko moo ko fiy xeex. Bu ñu nangu gars yi naan ñu ku dee yaa perte. Serigne Touba li mu doon xeex da cay lekk benn tàngal bu ñaar dërëm. Tey ay doomam, ay sëtam ñoo ci doon ñoo ci jariñ. Doomi sax ñëpp yàlla na yàlla xare àjjana, ña nga àjjana tëdd. Tey li mu doon xeex ndax da cay lekk tàngal bu ñaar dërëm, tey sëtam yi ciy jariñu nii ak ay yenn taalibe mi ak yenn seex yi. Seydi Hadji Malick li mu doon xeex lan la ci lekk? Bou Kounta Ndiassane, Maam Limaamu Laay, ñooñu li ñu doon xeex lan lañ ci lekk lan? Donc ñun li ñuy def nii, même buñ ci jëriñu dara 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 dara, suñuy doom dinañ am chance bénéficier wu. Lépp lu ñu mën nañ ko def pour France jóg fi. Fii réussiruñ loolu, Sénégal du mësa moom boppam. Fii defuñu ni Mali def, dàq tubaab bi, li ñu bëgg duñ ko am suñu dëkk. Te loolu mën nañ ko.
Mën nañ ko. Kenn ki koy def nag taxaw pour def ko muy Ousmane Sonko. Moom rek moo fi mën a jëlee tubaab bi, renégocier waat contrat yi. Yaa ngi dégg? Dootul leb bi tax muy wax naan di leb, di leb, di leb. Xam na ni dëkk bi li fi nekk, Ousmane kàngam la, seen baay la, comme ni ma ko waxee. Xam na ni li nekk ci réew mii, barki Rasulullahi laa lay waatal, buñ ko respecté, gëm ko, duñu leb, duñu leb. Yow zircon, phosphate, ñu ne la àdduna bi yaay numéro un. Tey France bu fekkoon ni am nañ phosphate, keneen ku ko bëgg bala nga cee am di nga wax, di nga daj lu yàpp daw ci ngaamu gaynde. Cure-dent bu ñu ko bëggee defar, cure-dent pour dindi affaire yi suñu bëñ yi, cure-dent bu ñu ko bëggee dañuy daw 6000 kilomètres pour am ko. Nekk ci réew mi mel ay étranger. Gars yi, te Yàlla tax, Ousmane Sonko lii mu porté, nañ ci teg suñu bakkan. Bu fekkee ne gëm nañ ni suñu dëkk dina changé, benn nit mënul dara. Ousmane Sonko ak lépp lu mu bëgg ak lu mu mën ak lu nekk ci xel bi, feek ñun jàppale wuñ ko, diaspora beeg fépp fu Sénégalais nekk, bu du ko réussir. Te bu ko réussirul, ñun ñooy ko saako ceeb dina dem bay jar 30 000 te duñ ci mën tous. Loolu na ko nit ñi sóoraale. Gars yi, nañ jàppale Ousmane Sonko. Instant yi toll nii sonn na de, barke Alxuraanu Karim, gaynde la, mais sonn na, ndax ñi koy xeex ñu àdduna ñi tubaab yi ñuul nekk fi dañ koy xeex. Macky Sall tubaab bu ñuul la. Gars yi, France, Ousmane Sonko arrangé wu leen, parce que bis bu nekkee président, góor jigéen lay njëkk a jële fii. Te gis ngeen sunu waa ji, ñiy jàppale góor jigéen rek lay daal. Gis nañ photo yeeg lépp, gis nañ ko. Bis bu nekkee président, góor jigéen du am baat ci réew mi. Nañ ko jàppale. Bu ñu bañ ku naan ni Ousmane Sonko mooy woote pour ñu taal réew mi, nañu wax lu leen neex. Taal réew mi après defaraat ko moo gën sàcc alalu réew mi. Benn nit sàcc ay milliards yoo xam ne moom lañu war a defaree réew mi. Gars yi, nañu jàppale Ousmane Sonko, barke Alxuraanu Karim. Suñ ko jàppalee duñ ko réccu. Man ñi mujjee gëm Ousmane Sonko Sénégal ci laa bokk, barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, parce que damaa demoon ba jàpp ni politiciens yi ñëpp a yam. Tey man mii di wax ak yéen rek, entreprise bi nga xamante ni maa ngi doon xeex, journalier yi ñuy liggéeyloo 12 heures de temps, di leen fay 2000 francs, 2500, tey ñooñ sax yokku nañ léegi, ndax dama ko jëloon def ko sama combat. Ku ma invité ma wax heure bu ma waree wax, ba ñoom seen bopp ñu woo ma téléphone. Un jour dama commenté ci page Bougane, wax lu mel noonu, cadre yi nekk société boobu yëpp woo ma téléphone: waroo def lii, waroo def lii, ndax xam nga kii borom kër la, nangam ak nangam. Anamu tey yokkal na leen. Ñi ñu doon fay 2000, barki Alxuraan ko léegi 3500 lañ leen di fay. Ñi ñu doon fay 2500, 4000 lañ leen di fay léegi. Ma suul sama ndey ak sama baay, nga xam ne amuñu fit, mais dañuy tester benn affaire, bu jàllee rek après loolu la ñuy continuer quoi. Ousmane Sonko nañ ko jàppale mu changé suñu xaalis. Nii nii may waxee yow, am na ñoo xamante ne bëgguñoo dem Mauritanie, parce que boo waxee dañ naan ah ouguiya bi de, te ouguiya bi mu ëpp doole CFA bi léegi fuuf. Ndax tey xoolal, 100 000 ouguiya mooy 150 000 CFA. Pour yéen ñi xamul, seen xaalis ñoom changé nañ ko 6 ans ci ginnaaw. Ñun mën nañ loolu. Donc ma leen di wax encore une fois, ñu jàppale Ousmane Sonko lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul. Wax naa ko léegi, man ñi mujjee gëm Ousmane Sonko ci laa bokk. Ousmane Sonko musuma woon déglu ay vidéo une minute, parce que dama jàppoon ne ñoom ñëpp a yem. Mais bi ma demee ba xool, déglu gayen bi, daa ne kii kàngam la, kii ku ko jàppale mu changé Sénégal. Ñu naan politicien nga, man leen baax na. Politique là, c'est l'art de bien gérer la cité. Képp ku ko mën, képp ku mën a changer cité bi, doo ko war a jàppale.
Mës naa woo Karim bi ma gisee mu jël combat Ousmane Sonko, ma ne ko gaynde, politiciens yi ba jar nañoo jàppale ndax ñoom ñëpp a yem. Mu ne ma Ousmane Sonko melul ak ñoom. Karim bu seetaanee vidéo bi dina xam ni heure bi sax laa ko woo, ni ko damaa gis ngay promouvoir Ousmane Sonko ba ni sax am nga carte Pastef, est-ce que gaynde doo bàyyi ndax ñii ñu politiciens ñoom ñëpp a yem? Karim ne ma Ousmane Sonko melul noonu. Moom bokk na man ci ñuy tax may suivre Ousmane, barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ba tax tey ma am livre bi, lire projet bi, xam li mu bëgg, xam pays bëgg a développé yépp. Leader yi dañoo meloon ni Ousmane Sonko. Tey dëkk yi développé yépp, ña développé dëkk bi dañoo mel ni Ousmane Sonko. Ba pare Ousmane ëpp leen fit nag. Sénégal nag malheureusement li fi nekk dafa metti, ndax dangay wax sa kilifa diina ñuy génn ne leen defee nii, defee nii, nga bàyyi. Amaana loolu sax moo leen sauvé wallaahi. Mais dama bëgg mercredi fu waay mën a jóge ci àdduna na nga fa jóge, xam nga nga ñëw. Bu leader yi ñibbee sax bu nu ñibbi, ndax bu ceeb bi wàññeekoo, diwlin bi wàññeeku, suukar si wàññeeku, gaz bi wàññeeku, du leader yi kese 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 ñoo koy jënde moins cher, ñun ñëpp ñoo koy jënde moins cher. Donc nag ñoom même bu ñu demee sax ñun nañ fa toog, nañu manifester ba àdduna yëpp xam ni Sénégal taxaw nañ pour Macky Sall jóg fi. Xam nga mënuma nangu nga jëlee Yaya Jammeh Gambie ci yàgg ci nguur, yow nga ñuy forcer ay troisième mandat. Te bis bu amee majorité assemblée dinañu forcer troisième mandat. Te constitutionnel bi, kii bi, conseil constitutionnel bi, incha allah ñoom ñoo koy valider. Donc nañu bañ loolu, nañu taxaw xeex rey suñu bopp pour Sénégal. Donc gars yi, live lii la woon. Maa ngi leen sant yéen ñëpp, xam nga, di leen gërëm quoi. Yaa ngeen jëf.